Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Tey jii ñu fas yéene leen indil li nga xam ne mooy lenn ci ay compilation ci ay vidéo ci fi nga xam ni moo di seen bii di Pro Sonko Focus 2024. Mu nekk mbir bi nga xam ni suba lañ daal di tax war a taxawee li nga xam ni de mën nañ ne benn jour ci ñaari procès wala kat benn jour ci ñaari verdict. Mu nekk mbir bi nga xam ni Sénégal suba la war a yeewee ko ba far faw wala suba la war a fasu ba faw. Ci loolu tey jii mën nañ ni ki nga xam ni moo di Sidy Lamine Niass am kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko tey jii ci ki nga xam ni moo di Macky Sall mi nga xam ni dafa dem ba beew ba saa su ne gis nañu jaay doole bi nga xam ne moom koy defee ci mim réew di Sénégal gile. Waaye ci Ousmane Sonko ay kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci leen li nga xam ni moo di sénégalais yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye nag Ahmed Khalifa Niass bi nga xam ne tey mën nañ ne kii di Macky Sall da ka daal di njuuj njaaj bu baax a baax wala kat daal di ko doyee dal foofee ca dëkkam di Kaolack. Mu nekk mbir bi nga xam ni moom daal tëj gémminam rek moo ko daal di war moom Ahmed Khalifa Niass, ndax kat mën nañ ne moom toll na bu baax ci wax wala tamit nekk na ko xam ne ko ñëpp doo waroon jox cër la ci mim réew di Sénégal. Waaye nag mën nañ ne ki nga xam ni kenn wegu ko ci mim réew. Tey jii mën nañ ne moom Macky Sall dafa beew bu baax a baax ci ginnaaw bi nga xam ne askanu lëmb ñu daal di xool am kenn ki nga xam ne bëgg nañ ko ci pas-pas, ci détermination, ci conviction, ci lépp loo xam ne jël nga ko muy Ousmane Sonko, ngir kat li nga xam ne teg na ko ci loxo sénégalais yi le. Waaye nag kii di Macky Sall soxor ak iñaan bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko président daan wax, mën nañ ne tey jii war na firnde na ko bu baax a baax. Nag suba la ñëpp war a atte justice bi joxe dëgg ba faw wala mu daal di fen ba faw. Te loolee dañuy taxaw yëkkati déglu kàddu yi nga xam ni moom Sidy Lamine Niass yëkkati woon na ko jëmale ko ci dajaal mi nga xam ne moo di Macky Sall tey jii daal di ñëwaat.
Monsieur le président, fàttalikul fa nga jóge yoon waay, fàttalikul li sa baay nekkoon ab gardien, fàttalikul la sa yaay nekkoon di jaayantu, fàttalikul foofu nga jógee, xamal ne am na ñu fa nekk ak ñu ko gën a suufe. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama.
Bi ngeen dégloo moom Sidy Lamine Niass kàddu yi nga xam ni yëkkati woon na ko, mu mel ni kàddu yi nga xam ni dafa xamoon bu baax a baax Macky Sall nguuram giile ak ni nga xam ni jaay doole bi mu def gis bi ñu gis ni sénégalais yëpp mu daal leen bett bu baax a baax. Ndax kat Macky Sall bu leen fàtte 2012 2011 mooy ki nga xam ni moo yoroon maire gàddu ba, moom moo nekkoon ki nga xam ni moo daan attaqué président kii di président Abdoulaye Wade ci boobu la jamono, comme ni ko Macky président Ousmane Sonko daan defee. Moom Macky Sall mooy ki nga xam ni saa su ne dafa doon wax ab dëgg, di ko jubal, di ko doxal ci yooyu la jamono muy 2010 2011 ba sénégalais yu bëri amoon ci moom yaakaar. Mën nañ ne yaakaar googule moom Macky Sall daa daal di ñëw tas ko bu baax a baax. Ndax kat suñu xamoon tey jii bi dikkee lii la ñuy defal, duñ ko mës a déglu te duñ ko mës a topp. Waaye ci loolee ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko, les Pastef, les patriotes, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo saa su ne njiitul Pastef bi le, yéen ñi nga xam ne yéenay safoo saa su ne ëllëg Sénégal daal di jag ba faw, ñëpp ku nekk gis ci wàllam. Ba tax na doomu sénégalais duñ génn mukk ci mim réew di dem di jàggaane réew jàmbur yi nga xam ni mën nañ ne lu bëri fii la jóge di dem foofu. Sonko am na lu mu la waxoon président ci ginnaaw bi nga xam ne moom mën nañ ne Kër Massar. Ci loolu yi dañuy taxaw dégluwaat kàddu yooyu daal di ñëwaat.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis, sàcc ñu xaalisu réew mi joxe ko, digguñu nit ñi lu amut, waaye dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi, jële fi nger ak sàcc xaalis, jële fi nooteel gi nga xam ne noot nañ ko Sénégal, dog jag mbuumu jaam gi, delloo si alal réew mi ci réew mi, séddale ko ci séddale bu maandu. Lii lenn la ci suñu projet bi ñu boole ñun ñëpp, ñu koy xeex. Biñ koy door matuñu woon 10 nit, di waxtaan ak Sénégalais yi, ngeen koy gëm ba tey mu yegg fii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu demee 2024, gannaaw Yàlla kenn mënuñu tere jël réew mi. Réew dafay torlu à des moments historiques. Moment historique boobu la ñu toll. Dafa am moment yoo xam ne le peuple doit prendre son destin en main. Yeneen réew yu ko def gënuñu ñu, gënuñu ñu. Wallahi, yéen laa koy wax, la jeunesse, 2024 ñu soppi réew mi. 2024 changement commencé fi ba faw. 2024 yorin gu ñaaw gi ñu yor réew mi jóge fi définitivement. Loolu nag lañ leen bëgg a xañ. Est-ce que di ngeen ko nangu?
May laaj nag, laaj leen ko, laaj ko Sénégalais yi ànd ak ñun ñëpp te nekk fépp ci Sénégal ak ci bitim réew, ndax pare ngeen pour xeex? Bii paa xeex bi suñ ko tàmbalee amatul dellu gannaaw te du jeex lu dul Macky Sall abal nañu.
Xanaa tey jii doo ma ne da ngeen bëgg a war kii di président Ousmane Sonko ci ginnaaw bi nga xamee ni mën nañ ne mobilisation bi mu defoon foofee ca Kër Massar nekkoon na mobilisation bi nga xam ni lu tiitaloon askan bi la, rawoon biti réew, biir réew, waaye lu tiitaloon président Macky Sall ak nguuram. Mën nañ ne foofu la xolam gën a bonee, gën a ñànkiñee, gën a rànkiñee, ba sax mën nañ ne lenn ci ay alliés di ay jegeñaaleem daan ne am nañ ay mbooloo yi nga xam ne ñoo ëpp mbooloo bi ñu gis foofee ci Kër Massar. Ci boobee mën nañ ne Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu bu baax baax jëmale ko ci askanu Kër Massar, waaye jëmale ko ci askanu Sénégal, jëmale ko képp koo xam ne pare nga pour jëm projet bi jëmbat ko bu baax a baax ngir ëllëg mu daal nekk projet bi nga xam ni projet bu am solo la ci mim réew du Sénégal. Projet bi nga xam ni mën nañ ne daanaka nekkul benn askan rek lay jariñ wala benn famille lay jariñ, comme ni ñu ko yàgg gisee ci 1960 ba tey ji suñu indépendant ba léegi. Mën nañ ne ci ni nga xam ne politiciens noonu lañ koy gisee, dafa nekk projet bi nga xam ni saa su ne dañu ko daan di sàmbal. Ndax tey jii mën nañ ne loolu lépp dañu nar a bàyyi Ousmane Sonko muy nul, ndax kat dañu bëgg a bàyyi nii suba mën nañ ne ba ñi nga xam ne ñoo di Cour suprême joxe verdict, te verdict bi nga xam ne tey jii dañu waroon xool rek li nga xam ni mooy juge Sabassy Faye li mu def, bu fekkee ñëpp gis nañu kat lu article normal la, ñu daal di ko validé, daal di jox Ousmane Sonko mu daal di am parrainage ni ñëpp ñu bëgg ko xañ. Tey jilee le 17 bile nekk na bis bi nga xam ni ci lañu war a dog buumu jaam ba faw. 1960 ci la Sénégal am indépendance, waaye mën nañ ne indépendance boobu du indépendance, ndax kat président yi fay nekk, président yooyu le ñooy jiite weññeeku nekk ay tubaab di jiite Sénégal gi le. Sénégal booba ba léegi ay gouverneur rek la ñu war a la ñuy am. Suba nag la ñu war a am indépendance totale. Suba la ñu war a am li nga xam ne tey jii mën nañ ne ci la Sénégal di xamee dog bu mu jaam gi ba faw, ngir kat préparé bu baax a baax bokk ci ñi nga xam ne dañuy parrainel, bokk ci ñi nga xam ne ëttum 2024 gi le kii di njiitu Pastef les Patriotes di suñu président Ousmane Sonko kenn du teeba du boonu bokk. Ndax kat mën nañ ne li askan bëgg su amee détermination, conviction ak li nga xam tey jii mooy fi jeexee ba mat sëkk, benn nit rek warul ñu mën a tere ne lii du fi amee, rawat na ak président boo xam ne sortant nga. Tey jii nag moom mën nañ ne ki nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk yem rek, ñooy yem 6 et 9, muy Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ay kaddu jëmee ko foofee ca Kaolack, waaye dégg na bu baax li ko président Macky Sall tontu, moom mi nga xam ne du war na baat benn yoon rancunier bi mu doon. Waaye nag mën nañ ne nekk na kaddu yi nga xam ne tamit saa su ne dañuy gis ni dañuy soofantal suñu réew mi le, ndax kat bëri na ay dee ak lu nekk lu am, waaye adduwu ci benn yoon. Waaye nag mën nañ ne lu ci mënta am ba am, ñun nag saa su ne dañuy focus ngir atum 2024 gii. C'est loolee dañuy taxaw déglu kaddu yi, daal di ñëw defaat li nga xam ne saa su ne moom la ñu fi indi lu muy suñu jàng.
Président, toogoon nañu fii, ma ne la tali bi jëm Dakar, jógee Dakar national numéro 1 ak bi jógee Ziguinchor, ñaar yëpp dañoo ñëw ba 350 mètres Niassène ñu teggi ñu. Nga waxoon ne danañ ko fi def, ba léegi defuñ ko fi. Lenn xam naa ko, bu Léona Niassène amul goudron fii Kaolack du ngeen fi am dara. Waaye nag 31 décembre bu ngeen ko deful, man danaa ko def. 31 décembre rek, imba ngeen def ko wa imma incha Allah ñu luyee machine ñu ñëw ñu defar ko, ndax jafewul. Waaye fi Alaaji Abdoulaye Niass, bàyyi Niass, bàyyi Khalifa Niass, bàyyi Alaaji Mor Seyna bu Niass tëdd ak i doomam, kenn mënu koo siyaara ci yaaroo ci ay ngamar ngàpp. Boo déparé bëgg a jógee ci tali bi dem Niassène, ki déparé ci oto bi dem Fatick dana yegg Fatick te fekk yeggoo 350 mètres, ndax ngamar ngàpp yu bon. Waxoon naa ko, waxaat naa ko, dootuma ko waxaat. Yow nag président.
Ahmed, Ahmed.
Waaw, dama lay wax ne la gëj naa laa gis rek.
Waaw, defal ndànk rek. Xam nga.
Waaw.
Yow xamante nañ bu baax.
Waaw.
Xam nga ne sama xarit nga.
Waaw.
Waaye xam nga ne am na loo xam ne tam man duma ko nangu mukk ci àdduna.
D'accord.
Mooy wax boo xam ne ni nga ko tegee la.
D'accord.
Bu ñu amul dara Kaolack garaawul. Bu fekkee loolu nga jàpp. Problème bi ngay wax maa ngi koy doog a dégg ne dafa am 300 mètres yu war a yegg ci Léona.
Waaw.
Maa ngi koy doog a dégg laa wax man mii. Kon kay da ngay wax rek, xëy na waxoon nga ko, nga baamtu ko sama kanam.
Li nga wax laa wax.
Ñu def ko, waaye nag xam nga am na nuñ koy defee.
Li nga wax laa wax, yaay bàyyi réew mi, loo wax noonu la.
Kon nag jubóo nañu.
Loo wax d'accord naa. Président, loo wax d'accord naa. Léegi nag imam arab yi Mooy waxal kër gi man nag président.
Aujourd'hui aussi.
Yow dinañ gisee léegi yow.
Ah, kon jeex na, loolu laa doon laajte. Wa salaam.
Le monde part en couille.
Ñàkk xam ki nga doon, ñàkk xam li nga doon, ñàkk xam li ngay posé mooy tax saa su ne, saa su yëkkatee kàddu wax, Macky Sall daal koy wàccee bu baax, daal koy soofantal, daal koy tuutal. Ndax kat duñ ne béet, duñ ne guléet, duñ ne ndax kat Khalifa Ahmed Khalifa Niass saa su ne nii la fay daal di demee. Waaye ba léegi système bi la moom la leen président Ousmane Sonko xamale woon bu baax a baax. Fii ak jege ñu fi système bi le, mën nañ ne di Sénégal du defar mukk. Système bi nag bëri na politicien, journaliste, sëriñ, actualité bi ñu jël, mën nañ ne fa laal fu nekk politicien mu ngi fa, comme ni mu ko waxee ci livre am boobu di Secret. Waaye nag mën nañ ne tey jii gi ne mim réew di Sénégal, daanaka dañu war a taxaw suñu Pastef bu mat sëkk, ngir kat ñu fi nekkoon boobu ba léegi di buum di buum bi mu daal di jeex tàkk. Ndax kat jamono guñ toll nii am nañ ay ndaw yi nga xam ni am nañ Pastef, am dogu, am détermination, xam li ñu bëgg, xam ëllëg fu ñu bëgg yóbbu seen réew. Am xale yi nga xam ni tey jii ñoom ñi de kon ku nekk boo ko joxoon, mën nañ ne war na mën a jëmale ab réew foo ko bëgg, comme ni ko président Ousmane Sonko di bëggee. Ndax kat daanaka mën nañ ne xale yi léegi si lee di xale 2000 yi le ba jàpp, kenn mënu leen nax benn yoon. Ndax kat kii di Ousmane Sonko président ki focus na bu baax a baax, defar na xel yi, defar na xol yi, defar na ba Sénégal gi le mën nañ ne suñu xoolee dafa mel ni moom mooy président, te sax mooy président. Yàlla na ko Yàlla def atum 2024 gi le. Ndax kat daanaka ki nga xam ni ba léegi dafa nekk ci hôpital, nekk ci prison, di dogal di def bu baax a baax ñu même réew Sénégal gi le, di daal di dindi li nga xam ne moo di partem, fexe lu tii dindi lu nekk ci moom. Waaye nag saa su ne dañuy gis ni état bu Sénégal, mel ni président Macky Sall ak ay bànqaasam, day gën a di dindi Ousmane Sonko, di gën a nekk ci xolu jaam yi le, day gën a di dindi Ousmane Sonko, nit ñi di ko gën di waxtaanee ci conférence yi, ci gàmb yi, ci fépp foo xam ne dem nga fi, ci avi théâtre yi le, fépp foo xam ne dem nga fi, da ngay gis ni moom mi le Ousmane Sonko daanaka dafa nekk benn l'homme, nit ki nga xam ni ak homme planétaire la. Moom Ousmane Sonko mën nañ ne Sénégal kese daanaka jamono guñ toll nii moomatu ko, ndax kat conviction, détermination ak politique bu bees yees bi mu indi ci mim réew di Sénégal. Moom Ousmane Sonko mu nekk ki nga xam ni jamono guñ toll nii daanaka nag jot na ñu fay wàll bi nga xam ni moo di nara xoromam, ndax kat amul lu mu sonalul askanu Sénégal gi lee. Ki nga xam ni nekk président, nekk fi nga xam ni moo di inspecteur général impôt et domaine, ñu toog au bonjour jële la fa ngir kat da ngaa bëgg sa réew. Nekk fi nga xam ne tey jii di def politique, ñu asam nekk Assemblée nationale ak député, ñu fexe la tout ba jële la fa, teg lu nekk sa der 2 ans, mu nekk mbir mi nga xam ni tey ji rek ñu ñëw setal la. Ki nga xam ne moo daan setal, ki nga xam ne moo daan tilimal, mën nañ ne mujjul fenn ci moom ak aliyéem. Tey jii mën nañ ne mu ne waa déedéet, nekk politicien ba ñëpp am ci moom yaakaar. Ki nga xam ne mu fi nekk di njiit réew, xam nañ kaa faloon, Sénégalais fal ko, mu bañeekuwaat naan da ngeen may ñaan ci njekk, te loolee waru am, moom moo ñu war a ñaan ci njekk. Tey jii mën nañ ne dafa mel ni président Macky Sall moo ñu ëpp fulla ak fayda ñun ñi nga xam ne ñoo ko faloon. Daa mel ni tey jii moom ak buur la, te lépp mu ngi préparé bu baax ngir bu fi jógee ki nga xam ne moo di candidat mbile daal koy wuutu falu bu baax, te boobee continuation rek lay doon, ñun ñooy xel xala dee. Kon nag daanaka la 17 dafa jot ñu yeewee suñu bopp bu baax a baax. Kon nag Ousmane Sonko amatul leen la nga xam ni desal nañ ko ko, wala moom desal nañu ko, ñun kay ñoo ko desel, war a fay naar bi xoromam. Ndax kat lépp loo xam ni waroon na ko wax, waroon na ko def, waroon na ko jëf, def na ko ñu gis, jëf na ko ñu gis, wax na ko ñu gis, lépp lépp. Kon nag ñu ñoo dese. Mais nii nekk jamono guñ toll nii, mën nañ ne amul benn politicien bu sonn ni Ousmane Sonko ci mim réew di Sénégal. Kon nag bu dee nekkee ba nekk président ci mim réew, ku ko mérité woo la, ndax kat moom moo def ñu daal di gis. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, ndax dina nekk li nga xam ne dinañu jàppale.